Ci li may tàmbalee mooy ñëpp xam nañ ne Sénégal complot d'état moo fi nekk. Contre kan? Contre Ousmane Sonko. Ñëpp a ngi def lépp pour mën ko supprimer ci langue politique bi, parce que xam nañ lu muy peser fii Sénégal. Moom dong moo fi opposition radicale, moom rek moo fi bañ mbuxum, moo tax ñu koy fitnal. Fitna boobu nag la ñu bëgg mu dak. Fitna boobu ñun mënuñu ko bàyyi muy continuer, xalaatuñ ko te pare nañ si pour joxe suñu bakkan. Loolu laa si njëkk a wax. Xam nañ justice bi dañ ko instrumentaliser, Assemblée nationale bi idem, ñun même université bi sax, lépp lu ñu def si justice bi daal di koy instrumentaliser, jël Assemblée nationale daal di koy instrumentaliser. Noonu lañ jëlee université bi ba pare bu ko instrumentaliser, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñun pare nañu joxe suñu vie ngir Ousmane Sonko, ngir projet bi. Du Ousmane Sonko mooñ tax a jóg, mais projet Ousmane Sonko ñun moo ñu soxal. Projet Ousmane Sonko mooy tax chaque année du ñu gis des milliers de jeunes jóge fii di jël mëkk bi di dem Europe di fa rey seen bopp ci giir géej gi. Projet Ousmane Sonko tey jii nii moo mun a changer Sénégal. Projet Ousmane Sonko moo mun a soqali Sénégal. Kon nag projet boobu noonu suñu vie lañ ciy teg, parce que tey jii buñ ci xeexee ba projet bi jàll, on va sauver des vies. Xeex ci ban boor? Tey jii nii man li ma wax mooy ñun dañuy joxe suñu vie, dañ leen di tayle. Il faut que la loi soit respectée. Sart réew bi yuñ fi teg, constitution bi, foog ñu respecté ko. Ñun gis nañ dossier Khalifa Sall nu mu fi mel, gis nañ dossier Karim Wade nu mu fi mel, amul aboutissement. Dañ lay taqal, bëgg la exiler wala ñu dugal la ci prison bi, bëgg la intimider. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Kaa ñooñu ak kii bokkul, parce que kii dafa am jeunes yu nekk ci ginnaawam. Ñun tey jii nii dañu woote message fat fat, gars yi ñëw, parce que foule buñ fi am ñun rek ñoo xam. Débordement bi la ñuy bañ, moo tax tey jii nii ñuy dem en slow pour mun a violence bu mu fi bañ a am, parce que ñun bugguñu violence, xamuñu violence. Ñun lu ñu bëgg mooy soqali réew bi. Ñu violent xam nañ ko fii. Démb dañu yeewu gis fi ñu jël ay jaas yi, ay paaka, ay nangam, publier ko naan non non non, xam nga patriote gars yi dañu violent, université bi nangam ak nangam. Dama leen di wax nag ngeen xam dara, ñun laaleew ñu ci, takkeew ñu fi. Ousmane Sonko keroog daf fi ñëw, ba mu fi ñëwee xool suñu benn ndaw boo xamante ni faculté des sciences juridiques et politiques la nekk, Ousmane Sonko Junior. Parce que lu lan moo tax mu ñëw seeti ko keroog? Bañ ko bëggee jaay doole, kooku dafa taxaw temm ne boo leen ko bëggee laal da ngeen di jaar sama kaw. Ñu jàpp ko, dóor ko, brutaliser ko, gaañ ko. Ba ci lendemain dafa waroon def examen, mais warul deful examen normalement, parce que yaramam bi foo laal dafa tëcc. Ousmane Sonko am élégance, déplacé wu ñëw seet si ko. Ba mu ko seetsee à l'improviste, ñun trois rek a ko xam, Ousmane Sonko, Bakary ak man, ñu programmé gérer mbir bi ba réussite totale am fi. Guddi gi 2 heures du matin, le petit frère du président déplacé wu ñëw fii nii, gisante waa mer, ne leen bu ñu yàpp duñ leen fay suñuy 7 millions chaque fin du mois ba pare munoo leen fi def dara. Yéen tey jii nii problème bi yaa leen koy réglé. Lendemain bi ñooñu daal di jënd seen i jaas yu bees. Boo gisee perquisition buñ def, ay jaas yu bees tàq ngeen gis, ay jaas yu bees tàq ak ay mbolde. Aliou Sall, le maire de Guédiawaye, mu daal di ñëw gisante gars yi 2 heures du matin. Lu ñuy wax dañ ci am ay preuve yu kii. Fay ay nit, fay ay nit pour ñu fekk ñu ñun trois, jàpp ñu, dóor ñu. Waaye nag Yàlla ku mu jàppale rek jàppale na la. Ñun ay nit ñooñ jàppale, du Pastef sax ñoo taxaw temm jaamaarloog ñoom, parce que ñun tam duñ fi kenn, duñ fi n'importe qui. On est des délégués avant tout. On est nit ñi xam nañ ñu fi, ñoo fi taxaw ne leen booy boo leen laalee di ngeen jël suñu bakkan. Moo tax ngeen gis fi violence bu extraordinaire boobu noonu. Léegi nag dañu bëgg a naan ay conseil de discipline, ku fi andi jaasi nangam ak nangam. Pastef xamuñu violence. Ñun idéologie la ñuy demee, duñ demee doole, duñ demee fitna. Jàmm la ñu xam, ñëpp a ñu ko xamal. Opinion bi ñëpp xam ne ni les patriotes ñoo xamante ni nit ñoo xamante ne ñu tegu ci yoon la.
Ñu respecté ay constitution lañ, ñu respecté loi ak règlement yuñ fi teg, ñu respecté Sénégalais yi lañ. Ñun gis nañ ñu xamante respecté wu ñu Sénégalais, respecté wu ñu nit ñi, dañuy manipuler Sénégalais suba ngoon, di leen gëm looloo xamante ni amul, nekkul, te ñun gisuñu ko. Donc loolu noonu yëpp dañ ko teg pour mun ñu defal ay arrestation. Chaque jour ay policiers yi ñoo ngi fiy rond pour ñu mun ñu cueillir. Kon nag ñun pare nañ